Auzubillahi samil alim min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Subhanaka laa ilma lana illa ma allamtana innaka antal alimul hakim. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Mbokki jullit yi, mbokki àdduna bi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, di ñaan Yàlla suñu Borom subhanahu wa taala mu defal ñu jàmm, defal leen ko bi jaay seydi wujud alayhi salaatu wasalaam. Di wax ne dellusiwaat nañ ak yéen niñ ko baaxoo def, di leen indil seen naafila du jour, incha Allahu taala, ci Sunugal 24. Naafila tey bi nag mooy naafile 28eelu fan, incha Allahu taala. Naafile gi nag 10 ràkka lay doon. Ràkk bu nekk danga jàng faatihatul kitaab benn yoon, jàng suratul A'la muy sabbisma rabbikal a'la benn yoon, jàng suratul kaafiruna benn yoon, jàng suratul ixlaas benn yoon. Kon 10 ràkka lay doon. Ràkk bu nekk dana am benn faatiha, am benn sabbisma rabbikal a'la, am benn qul yaa ayyuhal kaafiruna, am benn ixlaas. Nga sëlmal, da ngay am ñaar taaya sëlmal, ñaar taaya sëlmal, ba mu di 10 ràkka, mu nekk juróomi sëlmal, mooy juróomi asalaamu aleykum. Moom la julli gi di am, incha Allahu taala. Nee nañ képp koo xam ne nii def nga ko, mel na ni koo xam ne yow yaa moom àdduna bi ak li ci biiram yépp, nga dépensé ko ci yoon Yàlla suñu Borom subhaanahu wa taala. Waaye it dañ la tabaxal kër gu mag ëllëg yomal xiyaam ci àjjana. Naka noonu tam mel na ni ku jaamu Yàlla 70 at yoo xam ne nii dangaa woor bëccëg bi di julli guddi gi. Waaye it mel na ni ku aj 100 yoon, jàng kaamil 100 yoon, xumra ji 100 yoon, ak yeneen yoo xam ne nii ay ngëneel la yoo xam ne nii tuddaale wuñ ko. Kon naafile gi nekk na loo xam ne lu am solo la. Kon mbokk yi, ñu fàttali leen ne julli korite gi baa ngi, julli korite gi mu ngi ñëw. Waaye julli korite gi nag bu ñëwee, su fekkee ne nit ñi demuñ ca julleekaay ba pour julli ji, kenn ku nekk mën nga koo defee sa biir kër, kenn ku nekk mën nga koo def ak sa njaboot. Ñu xam ne jëmmi julli gi mooy sunna. Ni nga koy defee mooy comme ni nga xamee ni noonu la ko ilimaan bi di defee, mooy boo defee allahu akbar ba noppi, da ngay jàng faatihatul kitaab benn yoon, jàng sabbihisma rabbikal a'la benn yoon ci premier rakk bi. Deuxième rakk bi nga jàng hal ataaka hadiisul xaasiya. Soo paree nga taaya sëlmal. Léegi nag premier rakk bi, boo waxee allahu akbar benn yoon, boo waxee allahu akbar benn yoon muy kabaru xarmal bi, da ngay waxaat allahu akbar, allahu akbar ba mu di six fois. Soo rukkooyee, sigi ci rukkoo, dem su jooti ba jogaat, soo jógee nga àndale ko ak benn allahu akbar. Soo jógee taxaw, nga def juróomi allahu akbar. Boo defee juróomi allahu akbar, daal di rukkoo, sigi ci rukkoo, daal di taaya sëlmal, julli gi jeex na. Premier rakk bi wax naa la ne faatiha ngay jàng ak sabbihisma rabbikal a'la. Deuxième rakk bi nga jàng faatiha ak hal ataaka hadiisul xaasiya soo ko mënee. Soo ko mënul it nag, saar woo jàng rek baax na, saar woo jàng rek baax na. Kon mbokk yi, loolu ñu ngi ko doon fàttali ñëpp. Képp koo xam ne jullit nga te di mukallaf rek, mën nga koo defee ci sa biir kër, moo xam góor nga, moo xam jigéen nga, donte nag defee ko ci biir mbooloo moom moo gën. Kon ñu ngi leen di wax ne lii moo doon seen naafila du jour, incha Allahu taala. Jërë ngeen jëf, wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ñu ngi nuyu bu baax a baax nag soxna Ndey Jéen ca Medina. Ndeysaan, démb rek mu ngi may woo naan ma mu ngi seetaan naafila du jour ci Sunugal 24. Kon soxna Ndey Juun Jéen, ñu ngi ñaan Yàlla suñu Borom nangul la koor gi te nangul ñu ko bi jaay sayyidil wujud salawaatullahi wa salaamu alayhi. Jërë ngeen jëf.